Salaam salaam sama gars yi, ñoo leen nuyu di leen ziare. Te nag dañ leen indil benn application boo xam ni ku ko xamut dégg nga ko, turam nag di wuyoo ci YouTube. Vidéo bi nag dinañ leen ci wan nan ngay def ba def sa validation ci YouTube, nan ngay def ba bokk ci partenaire YouTube. Lii boo ko xamut, pour nga gagné ci xaalis ci YouTube bi day jafe lool. Voilà, seetaanal vidéo bi ba mu jeex. Ñoo lay ñaan nag, bu fekkee yaa ngi doo ko seetaan si, nga abonné aussi tamit, nga activer cloche de notification bi, mooy tax vidéo buñ dugal rek nga mën koo jot. Yow mi am seen YouTube, lii da nga ko war a xam. YouTube nag nekkul ni da nga koy créer rek nga tàmbalee dugal ay vidéo. Voilà, lii nag da nga ko war a xam balaa ngaa nekk di dugal ay vidéo ci YouTube bi. Réglage bi da nga ko war a def ba pare. Lii la ñuy wax validation. Foo nga def ko ba pare nga mën a bokk ci partenaire YouTube bi. Léegi nan lañ koy defee? Dañ leen koy wan ci vidéo bi. Ñoo ngi lay ñaan nag nga abonné, nga activer cloche de notification bi. Validation bi boo ko defut, boo demoon ba am 4000 heures ak 1000 abonnés, lu la YouTube laaj lépp pour nga def monétisation, pour nga activer ko, day ngay am problème. Voilà.
Ñoo ngi tàmbali vidéo bi. Ñoo ngi lay ñaan nga tourner sa téléphone. Boo xoolee, lii mooy YouTube Studio. Voilà, képp ku créer YouTube rek war nga ko am. Léegi dañuy retourner. Voilà, ñu won leen ko ci écran bi, moo nekk nii. Léegi bu ñu ko bësee, lii la ñuy indi, ñu bës revenu. Voilà, léegi bu ñu bësee revenu, YouTube moom boo amee 1000 abonnés, 4000 heures de visionnage rek ni nga def monétisation. Voilà, moo nekk noonu. Léegi nañu wàcc. Léegi dañuy bës validation. Voilà, activer la ñuy ñëw bës. Voilà, bu ñu bësee activer, lii la ñuy indil. Léegi nag fii dañuy def suñu code. Waaw, boo xoolee email bi ñu tijjee suñu YouTube bi moo nekk nii. Boo defee sa code ba pare, voilà, léegi nga ba suivant, nga may ko mu recherche. Voilà, lii la lay indil léegi. Léegi mën nañoo wàcc. Voilà, vérification la ñuy bës, mu indi ñu lii. Léegi fii nag suñ numéro téléphone lañ fi def, nañu def indicatif Sénégal. Voilà, 221. Voilà, léegi fii nag da nga fiy def sa numéro téléphone. Voilà, léegi nga enregistré ko. Voilà, bu ko defee rek automatiquement daf lay envoyé code. Voilà, code bay nekk noonu. Léegi code bi nañuy ñëw def ko fii. Buñ defee code bi fii ba pare, voilà, ñu valider ko. Voilà, léegi encore ñu valider waat ko fii. Léegi mën nañu def retour.
Léegi bu ñu defee retour, mu indiwaat ñu ci place revenu bi. Voilà, léegi ñu dem xool na validé na. Voilà, boo xoolee validé na, moom moo def cloche yi vert yi. Voilà, léegi dañuy bës envoyer un email. Voilà, instant bi luñ soxla woon lépp mat na. Instant bi mën nga dugal say vidéo, voilà, partager sa lien, gars yi abonné, parce que boo amee 1000 abonnés, 4000 heures de visionnage rek, di nga mën a activer monétisation YouTube, commencé la fay. YouTube nag nekk na application bu am solo boo xam ni dina tax nga mën a am xaalis ci lu gaaw a gaaw. Jaa ngeen jëf, di leen ñaan na ngeen abonné.